MPROD TV, la chaîne du renouveau.
Mbokki Sénégal, ni ngeen ko xamee rek, seen chaîne de télévision MPROD TV, comme ni ñu ko doon defee rek barke démb, ànd ak ñi nga xam ne ñooy jaaykatu xar yi, dem ci bergerie, filmer xar yi, borom xar yi, ñëpp. Tey jii nag, nous allons faire une petite balade envers les ateliers de tailleurs, xool jaaykatu marché yi muy jaay, ñoom ñëpp ñu waxtaan ak ñoom. Di leen wax ne toujours ñu ànd nag ak votre chaîne MPROD TV, xooli nag atelier tailleur yi. Fii ngeen gis may dugg nag, fii mooy atelier Pathé Thiaw. Pathé Thiaw muy tailleur bu mag bi nga xam ne moo nekk fii ci tali bu xonk këri suuf. Atelier mu ngi nii, fi la ñuy dugg waxtaan ak moom. Wuy ma booy yegsil, ñu dugg xool Pathé Thiaw, mu ngi nii. Mbokki Sénégal, comme ni ngeen ko waxee rek ci balade bi nga xam ne moom la ñuy def, Pathé Thiaw a ngi nii. Pathé, Pathé tàpp tonton, tonton tàpp Pathé. Voilà, Pathé ngi nii. Pathé, tey jii MPROD TV ñëw tey jii seet si la ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey, ndax période bii ñu nekk liggéey bi dafa gën a yokk, clients yi dañoo gën a ñëw, mu ñuy waajal rek tabaski gi nga xam ne ci la ñu jëm. Gannaaw ba nga nuyoo ba pare, ñu soog a tàmbali rek waxtaan ak yow ba xam ñaw yi fan la toll, ñaw yaa ngi ñëw wala ñëwagul, ñaw yi pare nan wala pareegul.
Voilà, ça maa ngi lay fay bu baax, di kontaan bu baax a baax ci ñëw bi ngeen ñëw fii seet si ma tey jii ci seen liggéey bi nga xamante ni bi Yàlla dogal na fi mu nekk nii yéen a ngi ciy yëngatu. Donc ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen wax bisimilah, ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw, parce que daara ji moom seen daara la. Waaw, yàgg nga fee ñëw. Tafa mi aussi tamit suñu frère la aussi tamit, muy xale boo xamante ni bi xale boo am ambition la aussi tamit. Lii mu créé nii aussi tamit nekk loo xamante ni ñun dañ ci kontaan trop, sawar ci aussi tamit pour accompagner ko ci. Waaw, ñu ngi ci place liggéeyukaay bi nag. Fii nag moom mooy daara ji moom. Waaw, daara ji moom pour ñëpp la.
Est-ce que jël nga ñaw yoo xam ne, maanaam loo xam ne jël nga ko, yaakaar nga ni fii ak tabaski dina pare?
Pratiquement lee ci kaw taabal ja nee, lee ci kaw taabal ja nee moo fi dese comme ay ñaw yoo xamante ni bi, tissu yoo xamante ni bi daggaguma ko. Te incha Allah bu ma paree ci lii may def nii fi mu nekk nii, ci loolu laa jublu, parce que ren bëgguma tàddal benn ñawu doomu aadama, parce que aussi tamit dafa neexul lu toll ni tabaski jot, nit ki jënd tissu jox la ko, bëgg cee julli ji, bëgg a ëlbatiku dellu këram, bëggee ci bis bi, nga war a ñëw fi mu nekk naan kaa ñëw bi parewul. Loolu dafay métti ci xol. Te man aussi tamit dama nekk tamit aussi tamit responsable famille. Dama bëgg aussi tamit à temps ma pare samay ñëw, dem toog sama kër, dem julli ji jumaa ja, pare delluwaat kër ga, ñu lewatal xar yi. Bu ko defee ñu toog en famille, bëggee, xam ni carrément tey jii suñu jouru fête la ñun jullit yi. Xam nga li ma la kon donc dafay jaadu fi nekk ñu def loo xamante ni bii aussi tamit franchement dinañu mën a may pour ñu mën a def loolu nga xamante ni lañ bëgg def daal ca kër ga. Mais dem kër ga après ay client di la fa fekk, di la dabu si waat ak yooyu, rafetul quoi, neexul franchement parler quoi. Man loolu moom dama koy éviter bu baax a baax a baax. Maa ngi yaakaar daal ni incha Allah daal bu fekkee daal amuñu benn ndog-ndog moom, incha Allahu rabbi moom bu nee suba la julli moom, ku fi am ñëw moom ba ñu bëgg ñëw jël si ko moom. Bu fekkee yaa ngi may seetaan moom julli, yaa ngi seetaan M Pro moom, boo ko seetaanee moom, bu nee suba la julli, Ñëwal jël sam.
ñëw a jël. Mais Pathé, boo xëyee suba gi, ban heure ngay wàcc?
Waaw, instant bi ñu toll nii nag, daan nañ dem ba ay minuit ci jamono yi passé nii. Xam nga rek mooy loolu quoi, pour wàññi yenn kii yi. Mais instant bi moom dañuy pousse ba 4 heures du matin. Dañuy pousse ba 4 heures du matin, daw dem kër ga, xool ba tuuti, daal di ñëwaat, parce que boo toogee fanaan ba asamaan set, xam nga bëgg a dem kër ga, bëgg a nelaw, dina am ñu la soxla fi mu nekk ñëw ci atelier bi, dañuy fekk atelier bi fermé wu. Donc je préfère fi mu nekk nii toog fi ba 4 heures du matin, daw nànk kër ga fi mu nekk nii, xool ba tuuti, daal di teel a ñëwaat, daal di xam nga bu ko defee nit ku jóg pour seet ma fi mu nekk nii, boo ñëwee di ma fekk ci atelier bi. Waaw, mais daal
Mais am nga xar?
Waaw, saa nag saa bu fekkee da maa bëgg a jox xar, da maa bëgg a dolli xar, dolli waat ma waaye xaar. Waaw, saa wax ma rek waaye bu fekkee da maa bëgg a dolli, dolli ma rek.
Mais amagoo xar?
Waaw, da maa bëgg a dolli, da maa bëgg a dolli, dolli ma garaawul.
Ah, daa mel ni am nga xar léegi. Tafa, maa ngi jum sax naan Tafa damaa sonal boy bi. Voilà, léegi Pathé, sa kàddu gu mujj rek ci tabaski gi nga xam ni ci leen jëm.
Waaw, tabaski ñu jëm moom, ñu ngi ñaan Yàlla àgg ci ak jàmm ak salaam, comme ni ñu ko commencé nii, xam nga nekk ci liggéey bi. Ñu ngi ñaan Yàlla daal li ñu commencé nii, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam. Remercier waat sama frère nga xamante ne moom laa nekkal ci atelier bi aussi tamit, muy ku jàmbaare moom it, mooy Moussa Diaw. Depuis boobu ba léegi man ak moom ñoo ci ne, mais liggéey bi moom it tam xam lu ko benn yoon.
Boo gisee baat yi fi nekk nii yëpp, amul benn baat boo xamante ne bi génne naa ko ci biti fi mu nekk, ñu daamine ko pour ma dugal ko ci biir atelier bi. Lépp moom moo ko ñaw. Donc muy aussi tamit xale boo xamante ni bu engagé la, aussi tamit bu am benn cër bu mu ma jox daal moom, xam nga. Donc ma koy ñaanal aussi tamit moom it, Yàlla na àggali wu yoon daal, incha Allah, te mu bañ a am benn gàllankoor daal, incha Allah rabbi. Waaw, liggéey bi daal a ngi noonu, xam nga, ñu ngi ci kawam daal, ñu ngi gérer daal, incha Allah. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm daal, ñu mottali si jàmm ak salaam daal, incha Allah.
Amin yaa rabba alamin. Jërëjëf Pathé, mu nekkoon nag le grand maître tailleur Pathé Thiaw. Ayca, ñu puus dem feneen.
Sab tailleur mbaa woppuloo. Bu ngeen demee na ngeen ma ko nuyul, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Voilà, mbokki MPROD TV, ñu ngi fii ci marché Bambilor, comme ni ñu ko defee rek di wër balade bi. Yegg si nañ fii ci marché Bambilor, fas yéene waxtaan nag ak commerçant yi, jaaykat yi, tailleur yi, ñëpp. Tey bàyyiwuñu kenn. Promo tabaski tafa topp ma ñu dem. Waa yaay booy, ñi ngi lay nuyu. Ah, ñu ñëw fekk la fii sa place. Ñu ngi gis place bi yanj lool. Ah, gis tissu yi ak yëpp. Yaay booy daal, lii lépp ci waajal tabaski gi.
Waaw, salaamaaleykum salaam sama nen na, lii lépp si waajal tabaski bi la. Waaw, brodé yaa ngi fi ak mbasin yi ak robe yi ak ensemble xale yi. Diw yaa ngi fi ak parfum yi, bu ñuy ñibbi jënd ci parfum yeeg yooyu yóbbaale seen soxna yi. Waaw, ak valise yaa ngi nii tamit. Waaw.
Valise pour ñuy voyager.
Valise yi pour ñuy ñibbi la. Waaw.
Mais yaay booy, tissu yi mbaa seerul comme ni xar yi seere?
Ah, tissu yi moom cherul moom, bagage yi moom yokk nañ ko, waaye nag il faut ñun ñu def si yërmande. Waaw, ndax dëkk bi ñëpp xam na ne dafa naqari. Dëkk bi moom bagage yi cher na trop, macha Allah, cher na lool, waaye foog ñu def si yërmande. Waaw, am na brodé mètre 1500, brodé mètre 2000, bazin riche am na 5000, am na 4000, am na 3000, am na 2500 ak 2000.
Am na ay jasineer?
Waaw, jasineer yi moom andeegu ma ko moom. Ma bëgg ngeen ñaan xéewal yi yokku, ñu andi jasineer yi. Jasineer yi moom andiwu ma ko moom.
Ak dàllu góor yi?
Waaw, dàllu góor yi xale yaa ngi nii ak yu jigéen yi. Xale góor yi ak yu jigéen yi yëpp ak robe yi. Waaw.
Kon daal am nañ yaakaar ne fii moom ku fi ñëw moom sa jëkkër dina kontaan wala sa jabar na kontaan.
Waaw, fii moom ku fi ñëw sa jëkkër dina kontaan, ndax affaire yi xale yi di teeroo seen alaaji yi ñëwagul a ngi nii, bin bin yaa ngi nii.
Ah.
Waaw, soutien ngoos yaa ngi nii. Ensemble sorte yaa ngi fi. Chemise de nuit yaa ngi fi. Ah, yaay booy daal moom mu ngi bëgg a jagal xale yi.
Waaw.
Caleçon góor yaa ngi nii. Waaw, yaay booy daal bëgg na xale yi ku fi ñëw daal kontaan. Ah, col yi mu ngi ne, col yi xale yi jigéen yi di muuroo, musuwaar yaa ngi ne. Waaw, ak kirdan yeeg affaire yu sew yi. Waaw.
Jërëjëf yaa booy, kon daal ça se voit que ne promo tabaski bi daal taxaw na.
Waaw, promo bi moom taxaw na moom. Fi mu ne moom ñu ngi si bu baax a baax. Bëgg lépp a neex, lépp a jàll daal.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Jeex na. Ay ca mu ngi noonu, dañuy daal delluwaat rek ci beneen place, ñu xool commerçant yi nan la ñuy waajalee tabaski gi.
Tarkalla.
Soo demee nang ma nuyul Maam Faati Xari Jam Moodu Mbege Omar bëgg.
Sab tailleur yow mbaa xaddi woo. Ndax yoonal ba daa wooy Idrissa ndaxam tailleur la woon ñëwal.
Dellu si waat nañ ci beneen place. Kii nag moom sama doom la, kii c'est ma fille, ma fille adorée, sama bébé joli, muy Famata Seck. Famata, ñu ngi lay nuyu.
Waa Satamba, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu wér, la ñaanal rek gudd fan ak wér.
Famata, tey ñu fekk la fi nga yanj. Yow booy jaay si nii ngay mel, da ngay nice.
Waa, bu may jaay see damay yanj, damay nice. C'est que yaram bi sax moo xaw a tawet, waaye mi damay def musique di tàccu di fecc, waaye nag yaram bi moo ma ko mayul daal fi mu toll nii. Waaw, ndax santé bi daal moo normal.
Léegi tey ñu ñëw fekk la fii ci sa table yi nga exposé tissu yu rafet yi. Est-ce que mën nga ñoo wax tissu bi nekk mooy ban, yu góor yeeg yu jigéen yi?
Waaw, saa danga may laaj si lu ma sawar, ndax li nga may laaj nii moom sama liggéey la, muy lu ma bëgg loo xam ne nag macha Allah, damay ñaan Yàlla rek ba dépassé table ji, ndax lii voile brodé la, yii voile brodé la, bii bazin riche la. Waaw, Yii tamit voile brodé la yoo xam ne fi mu ne nii dafa xew. Yi ay brodé la, yi ay voile la. Waaw, ak sili bi xale yi ci des moom génnuma ko parce que naaj bu tàng bi moo tax te takkuma baas bi, loolu moo tax.
Mais est-ce que voile brodé yi ñoom ñëpp ñoo yem prix?
Yemuñu prix. Voile brodé bi, voile brodé bi, voile brodé bi mètre 2500 lay jar.
Bii ah.
Coton 100%. Waaw, bii 500 lay jar. Bii mooy jar 3500. Bi 3500 lay jar. Waaye am na qualité yëpp. Waaw, am na qualité yëpp. Bii noir bi la, gisoo? Bii noir bi la. Waaw, bazin riche bi mètre 5000. Waaw, loolu daal moo fi nekk ak voile bi mètre 700 ak mètre 600. Voile asli bi mètre 1500. Brodé bi mètre 2000. Col yi mètre 3000. Bagage yi daal, maanaam fi ngeen ma fekk rek ngeen a ñëw fekk génnuma bagage yi, bagage yaa ngi ci biir nag. Macha Allah, yi bagage yaa ngi ci biir yu takku sax, waaye c'est que naaj bi rek mooy problème bi. Te takkuma baas bi, loolu mooy problème bi, waaw.
Mais ban moment la, ban heure wala ban moment la nga am yaakaar ne clients yi ci la ñuy ëpp lu ñuy ñëw?
Waaw, booy xool nag clients yi jënd nañ ba pare, waaye njënd mi doxewul Bambilor. Liggéey bi dafa sooxe Bambilor, ndax ñi war a jënd xool borom taabul yi ñuy jaay, xam ne loolu la borom bitigi di jaay, ñoom duñ ko xool, dañuy jël oto dem ba Tëngéej dem jënd ji fa. Soo waxee ñu ne Tëngéej moo gën a yombale, te la Tëngéej di jaay moom ngay jaayee, ñun la waa Tëngéej di jënde moom la ñuy jënde. Waaye Bambilor daal liggéey fi dafa metti. Booy xool taabul yi, man fii bi ma fi ñëwee mat na 5 fan, waaye ba tey jaayuma fi loo xam ne mun naa si wax daal. Waaw, liggéey bi dafa sooxe daal ci Bambilor, parce que Bambilor na mu waroon a développé si marché bi moo am développement boobu amul. Parce que Bambilor su fekkee ne dafa amoon marché bu baax ak ay cantines yu baax, ñi ñi ni nañ sawar pour liggéey. Ndax ni nga xam ni nga gis ne tundu jandeer, ku jógee jandeer ni nga mën a wàcc si fii, waaye danga naan boo jógee tundu jandeer doo fi fekk dara. Loolu moo tax manqué nañu ay cantine, amuñu ay cantines yu ñu liggéeyee, amuñu foo xam ne tamit stable na, parce que poussière baa ngi ñuy sonal, poussière baa ngi ñuy sonal. Te fii mooy buntu marché bi, te buntu marché bi waroon na mën a fekk alignement bi rafet, macha Allah, ba ku jógee tundu jandeer di nga mën a jubal si fii. Waaw, waaye fii daal changement daal war na.
Voilà, merci beaucoup. Li nga wax am na sens lool. Defe naa loolu ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi, ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi te war a liggéey marché yi, bu nu déggee sa message, incha Allah am naa yaakaar ne dinañ def loolu. Ndax comme ni nga ko waxee rek, ku taxaw fële waroon naa xool alignement bi mu yànj, mu am fitu wàcc. Ay ca ñu continuer waat ba ci biir. Fii ñuy dugg nii nag, fii mooy mercerie Daaru Salaam ak Moustapha Seck. Nan àgg ci biir ñu xool Moustapha. Voilà, ni ma leen ko waxee rek, Moustapha ngi nii, Moustapha Seck Sonko, moom nga xam ne mercerie bu mag bi moom moo ko am fii ci marché Bambilor. Moom mooy xaritu tailleur yi, moom mooy seen docteur, docteur tailleur yaa ngi nii, Moustapha Seck Sonko. Moustapha, ñi ngi lay nuyu tey yi ñu fekk la ci place bi ngir waxtaan ak yow gannaaw ba nga nuyoo bokk téléspectateurs yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sa Tamba, ñu leen di fay nuyu bu baax ak mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu seetaan ñëpp bu baax ak fu ñuy faral ci àddina bi yëpp, di rafetlu seen doxantu bi ngeen def ci marché central Bambilor.
Moustapha, tey jii nii tabaski gi mu ngi ñëw te gis nañ place bi, macha Allah, yanj na lool. Ça veut dire que yow moom parel nga tailleur yi, tailleur bu fi ñëw rek ak lu mu mënti soxla ci wàllu produit dina ko fekk.
Waaw, justement noonu la demee sax, parce que ki nga fekk may waxal ci loolu la ñuy wax. Lépp lu ay ci xeetu garniture te du ko aajowoo. Li commencé ci popeline, commencé ci garniture yi ñuy décorer yére, moo xam baatu braquet pour góor la, moo xam baat yi nga gis nii pour jigéen la aussi, moo xam jipir yi nga gis la encore, yëpp am na fi. Am na ay fil bouton aussi, ku defee ay yére ba pare bëgg a defar fil bouton yi am na fi. Yi ci yére lay def encore quoi, mooy baatu góor yi. Aussi am na fi ay bouton macette yi moom original la, xam na amagul fii.
Yi xanaa ci yére góor yi lay def.
Waaw, yi ma nga ne or la sax moom, yi moom daa nga rek or la ko inventé quoi.
Yi rafet na de.
Waaw, yi moom saaru Moustapha yi nga xam ne dafa bëgg nañ lu rafet moom.
Waaw.
Foo ñu jaar fi ko ak saa Tamba. Wala mu dem Bambilor. Waaw, yii dem aussi xaw na yemamaay, ñi xam ne seen poche taxu koo diis te bëgg nañu bokk ci nos gi, bëgg a bokk ci xewal yi, mën nañ dem.
Yii bokkul ak yii.
Waaye yii moo gën a moins cher.
Mais yee mooy original bi, yii maanaam pacotille lañ koy tuddee. Mais yee mooy original bi quoi.
Waaw.
Yooyu yëpp ci bagage yi la bokk. Lii dem jigéen dañ ko xewal léegi instant bi, muy baat montage. Am na ñuy tuddee taf tam aussi quoi, comme yi.
Taf.
Taf yi, façon yi. Gis nga façon yi aussi. Gars yi dañ koy taf léegi ci yére yi quoi. Ci grand boubou bi def gars yi def dañ koy soxla. Dafa rafet la aussi quoi.
Waaw.
Waaw, yéen bi original bi am na beneen bu ñuy tuddee pacotille ba tey. Xam nga comme ñu bokkuñu doole. Da ngay jël bii bu yamamaay bi def ci. En même temps jël bi nga xam ne original la nga def ci. Bu ko defee ku ne sa doole fi mu toll nga mën ci am.
Mais ñoom ñaar lan mooy seen différence?
Waaw, parce que bii moo gën a nekk qualité boo ko téye benn.
Nooy na de.
Ñaareel bi da amaale ay per yu ñu ko ànd ñu ko décoré quoi.
Waaw.
Même qualité bi bokkuñu, décoration bi bokkuñu. Comprendre nga? En même temps bokkuñu yaatuwaay tamit quoi.
Waaw.
Bu ko moyee am lu ñu ay fiir suur ak ay finition mooy yi nga gis nii. Gars yi dañ koy solo bu baax. À chaque fois, chaque événement dañ koy solo ñoom. Gis nga li dem ay bouton la ba tey. Bouton yi dañ koy def ci yére yi.
Waaw.
Waaw, dañ koy def ci baatu loxo, ci loxo góor.
Loxo góor yi.
Ci lañ koy def. Waaw, ci lañ koy def. En tout cas daal lépp loo xam ne solo ci métier MDP, muy métier Darou Salam papeterie. Bu yegg see moo xam bouton la, moo xam fil bouton la, moo xam popeline la, moo xam renfort, lépp lu tey aajowoo mën na koy fa am incha allahu taala.
Mais Moustapha, mbaa affaire bi cherul comme ni xar yi chéré, Moustapha?
Waa seer gi de moom dépendre ci ñun, dafa dépendre ci adduna bi sax la mën naa ne, mais rawatina Sénégal ak fi mu toll jamono ji. Mais dépendre ci ñun ñi nga xam ñooy jaay. Parce que ku yëg sa biir kër boo joxee soxna tey bu ko naan jox 5000 francs, xam nga ne la nga ko doon jox yokku na. Pourtant loo lekk ak loo naan la. Bul fàtte ne bagage bi ñuy jaay li ëpp dañ koy importer di ko indi. Des fois dañ koy feret sax pour wàccee ko ci réew mi. Kon mënul ñàkk a seer après quoi. Li am solo rek mooy ñaan Sénégal yi mu am lu ñu mën a duggee ci marché bi. Beneen bi tamit ñi nga xam ne ay commerçant la, commerçant de comme man, ñu dawal yërmande ci mbir des fois. Maanaam mbir tamit des fois gars yi laxas ci jaan nag, wala ñu laxas ci jiir, wala ñu wax ci yu bëri yoo xam ne amu ci des fois tamit loolu day am. Mais damay wax chaque fois commerçant bi wala commerçante bi bu bëggee dem na fexe jaay lu baax te jaay prix bu xéwale. Dama dégg defe naa sëñ Fallou moo ko waxoon benn waaye. Daf ko ne sëñ man Bayre Njaay laa bëgg. Ne ko Bayre Njaay yomb na. Mu ne ko jaay lu nit ñi bëgg da ngay wax luñ man. Commerçant laay waxee ne.
Macha allah, macha allah. Beneen bi mooy Moustapha, tailleur yi bu ñu xëyee 8 heures gis nga temps yi dañuy fanaan, mais yow sa programme ndax heure boobu dala fiy fekk?
Waaw, ñu dañu am ñaari équipe, équipe matin ak équipe soir. Heure bi dañ fi nekk cinq personnes. Bu guddi gi dañ fiy bàyyi ñaar, ñi des dañuy ñibbi. Moo tax place 24 heures sur 24, surtout ba desee ay 8 jours, 7 jours du tëj. Ñi soxla liggéey pour guddi gi xam dañuy fanaan, dañuy ànd ñoom veille fanaan ak ñoom. Bu ñu équipe matin bi day xëy ñu liggéey ci seen liggéey aussi, du am benn tardement. Kon tey moom lu ñu soxla fekk am na fi ci place moom du am tardement. Waaw, du am benn tardement si ñoom.
Kon place bi 24 heures sur 24 mu ngi dox.
Waaw. Événement moins de 8 jours moom, 24 sur 24 day ubbi. Duñu ko tëj. Machine sérigraphie bu amee lay monter comme ay taf yii bu ñu la koy jaay ñoo la koy monter gratuitement, doo ko fay.
Ah, machine yi nekk ne.
Machine sérigraphie. Bu dee machine surfilage tam mooy yi nga xam ne moom ngay defaree yi ourlet yi. Mu ngi fi en même temps. Maam daal lépp lu ñu lay jaay nga war koo defar moom am na ci papa ñu defaral la ko. Bu dee lu ñu lay jaay nga yóbbu ko tamit nag kooku tey moom moo ko ñëwal boppam daal.
Ok. Ayca Moustapha, tabaski gaa ngi ñëw, xar yi njëg gi cher na, lan ngay digal ñi nga xam ne bëgg nañu ñaw wala ñi nga xam ne amaguñu xar bëgg xar wala tabaski gi daal loo ciy digle?
Waa xam nga tabaski nag chaque fois li may fa doon Sénégalais yi, dama naan tabaski të bàyyi laa ko të bàyyi të bàyyi bu la tëyee rek bàyyil. Saa jarul lebi, jarul intérêt banque, jarul dugg ci kutu kutu yi, Yàlla moo la ko teg sunu mu ak dala ci islam. Léegi nag loolu soo mënee defal, boo mënul bàyyil. Kon li may conseillé Sénégalais yi, képp ku bëgg a tabaski, boo mënee defal, boo mënul bàyyil. Boo tëdd di nga nelaw dara du la déranger.
Comme ni nga ko waxee rek, të bàyyi të bàyyi. Ayca Moustapha. Tafa, ki nga gis ñu taxawal nii moom mooy Ndeye Mbaye. Ndeye Mbaye, moment bii ñu toll nii muy moment tabaski, nga gis marché bi actuellement njaay mi yokku na, njaay ku nekk yaa ngi indi say marchandise yi jaay, waaye tout le temps yow yaa ngi ak ñoom di ànd ak ñoom. Ndax fi mu nekk nii taabal ji liggéey bi gën naa yokk wala?
Waaw, njaay mi moom macha allah seer na, mais ñu ngi sant Yàlla ndax saa yu nu xëyee rek Yàlla mu ñuy gën a suturaal. Waa di sant nag tailleur yi ak waa marché yëpp, parce que leen naan doole jigéen doo doole saxaraay, ñoom ñoo ma jàppale. Bu may togg lu neex ñu ngi jënd, bu may togg lu naqari ñu ngi jënd. Kon ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, maa ngi gërëm waa marché bi yëpp, sama bépp client daal bu ma xam ak bu ma xamul maa ngi lay gërëm.
Mais Ndeye, ak kii bi nii ak tabaski gi, xam nga tailleur yi dañuy fanaan.
Est-ce que yow tamit xalaat nga ànd ak ñoom gunge leen ci fanaan boobu?
Waaw, damay ànd ak ñoom gunge leen ba nu pare, ndax tey jii ñoom bu nu sañsee ñun ñoom la. Ñu nit war nañ leen di jàppale si benn côté. Su ma kiyee nii, maa ngi feek ñoom ba ay 4 heures du matin, ma dem tëdd, su ma xëyee ñëw jaayaat. Dina metti nag, mais comme que ñoom ñoo ñuy bëggal, ñu nit dañ leen di jéem a bëggal rek si li ñuy jaay.
Yenn saa nga gis ku liggéey ba mu sonn ni ana nday kaay.
Waa ay kalaasi jibéeru yeeg Baye Abdou, waaw.
Yow daal yaa ngi leen di gunge.
Waaw, maa ngi leen di gunge bu baax moom, maa ngi leen di gunge bu baax.
Très bien Ndeye, merci beaucoup. Aca ñu jàllaat ba ci biir rek xool commerçant yi. Voilà, ba léegi rek ñu ngi ci biir marché Bambilor, war a doxantu. Allée bii ngeen gis mooy allée tailleur yi. Gis ngeen commerçant yi fii nii dañuy dugg rek ci biir marché bi. Lemzo, Lemzo ngi nii, tawa Lemzo ngi nii. Tay sama waa ji. Wala yow looy jaay fii?
Bon, man maay jaay ay kii alimentaire, ay ñoom tomate, ah kii corossol a ngi nii, ay kaani. Waaw, xam nga góor moom waroo xeeb dara quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, góor di xam nga di xëy chaque jour di daan sa doole quoi. Tu vois, di daan sa doole parce que moom àdduna moom méttiwul. Waaw, lépp loo gis rek day jeex. Moo tax na ba léegi ñu ngi fii nii di daan suñu doole ci ndaw ndawaane rek, xam nga rek.
Lépp ci waajal tabaski.
Waaw, lépp ci waajal tabaski bi rek, baax a baax.
Ayca, merci, merci Lamine. Ba léegi rek dañuy duggaat ci biir fekk fi gaa yi. Dañuy dugg ci allée bi, allée bi nga xam ne moom mooy allée Bas. Ah, jël fi la tailleur yi buuju, tailleur yi yëpp nag fi la nekk, patron yaa ngi allée bi nii, waaye Bas moom dafa ñëw rek aki moo allée bi.
Sab tailleur yow mbaa xaddi woo, ndax yoneen ba daa wooy Idriss, ndaxam tailleur la woon ñëwal.
Fii nii gis nga yu yanj yi basa koy ba baskaay baskaay fi mooy place su Bas, ki mooy Bas. Ay ca Tafa Bas, xam nga place bi gis nañ fi ay rideau, ay tissu. Ah Bas, bu la nuyoo ba pare, fii lan ak lan moo fi nekk ci boutique bi?
Am na ay til perlas ci biir, ay val brodé, ay mbaseris, ay soie Paris, ay santum, ay maylus, xeet tissu yëpp daal ñoo ngi fi daal, lépp a ngi fi daal. Waaw, ay filafil, filafil anglais bi, waaw, yëpp ñoo ngi fi daal, waaw.
Mais tissu yii, lii ay tissu la lii.
Waaye tissu sañse la quoi, tissu perlas la, tissu xew la quoi. Tissu xew quoi, waaw.
Yii ay tissu perlas la pour xew daal.
Waaw, ay mètre 5000 yooyu la jar quoi.
Mètre 5000.
Mètre 5000, waaw.
Mais est-ce que ci tabaski gi nii mu ngi jar?
Mu ngi jar, waaw, mu ngi jar bu baax, ñu ngi sant bu baax nag, mu ngi jar bu baax nag. Moom bazin riche, ñu ngi jar bu baax a baax.
Ñu bazin riche.
Bazin riche la, waaw.
Ok, lii moom mètre ñaata lay jar?
Mètre 5000.
Mètre 5000.
Mètre 5000, waaw.
Ok, bii nag ci si biir moom lan la?
Filafil anglais.
Trois fil.
Filafil, filafil.
Ah, filafil.
Waaw, filafil anglais bi, waaw.
Moom lu muy jar?
Mètre 2000.
Ah, 2000.
Mètre 2000 la jar, waaw.
Ok, mais yow ban heure ngay xëy, ban heure ngay wàcc?
Man chaque jour maa ngi 8 heures laa fi xëy, wàcc 22 heures.
Mais yenn saa yi comme tailleur yi ni ñuy fanaanee, doo ànd ak ñoom?
Waaw, yenn saa yi damay fanaan su demee ba événement bi gën a sori nii, semaine bi yëpp dañuy fanaan si kàttanu Yàlla. Waaw, dañuy fanaan di jaay, di ànd ak tailleur yi, di leen jàppale ci njaay, mooy loolu.
Kii nag moom mooy Bas. Bas a ngi nii, borom rue bi, mooy borom place bi. Dégg ngeen ko ni mu ko waxee. Dañuy duggaat ci biir rek, Tafa, ànd ak gars yi xooli tailleur yi. Ah, ndaanaan yi. Ah, fii nag moom mooy atelier Demba Kodo ngi nii. Atelier Demba Kodo, ah, Demba Kodo, sama soxna Ndeye Malène, fii mooy atelier am. Nga xam ne moom mooy le grand tailleur. Ba baay, li ngay def nii lan la, li ngay def nii?
Waaw, lii robe la. Robe la ñuy ñaw, robe la ñuy ko.
Mais da nga ko dagg nii?
Dama ko dagg nii. Ok.
Après léegi boo ko daggee pare, da nga koy jox tailleur yi ñaw ko.
Ba pare jox ko booy yi ñu dóor ko. Ñu ngi nii, luñ dagg bu leen joxee ñu dóor.
Ok, yow dagg rek ngay def?
Waaw, temps yi dinaa ñëw, mais des fois maanaam suba gi daa ñëw bala ñuy ñëw. Moom ñoom dañuy finaan, buñ xëyee dallu ji. La temps ñuy ñëw, man ma ñëw nettoyé ñëw, bu ñëwee ma taxawaat dagg rek. Ndax luñ dagg mën nañ ko ñëw.
Yéen ban heure ngeen di xëy, ban heure ngeen di wàcc?
Ñun dañuy finaan nag, man 9 heures fi la may fekk.
Ok.
Mais 4 heures du matin la ñuy wàcc.
Bu ñu wàccee dem nelaw benn 3 heures de temps ñëwaat.
Waaw, benn 3 heures de temps, 2 heures de temps. Dañuy sacrifier suñu bopp daal pour pare.
Ok.
Ok. Rek la ñuy wax si client yi quoi. Am compréhension si tailleur yi, xam na ñu ngi dagg seen nelaw. Xam nga ngir ñoom ñu solu, du xaalis du dara.
Mënoon nañoo dem fu gën a ëpp xaalis, mais dañoo sacrifier suñu bopp pour, xam nga, plaisir bi. Ndax mënoon nañoo dem uti leneen loo xam ne moo gën a gaaw xaalis, mais bëgg nit ñi solu, ñëpp ne si jàmm, xale yi kontaan, mag ñi kontaan, moo ñu tax a jug daal. Ñoom ñu am compréhension si tailleur yi. Ñaw bu yeexee pere nga muñal tailleur bi, te buñ sañoon kenn du tardé daal. Yaa ma gën a xam.
Mais yow, li nga jël nii ci ñaw, yaakaar nga ne dina pare balaa Tabaski?
Non, am nañ yaakaar ndax arrêté nañ bu yàgg sax. Waaye des fois client yi ñëw forcé la, sànni la ko fii, yaa koy ñëw loo si man, yaa ma doon ñawal. Mais xam nga arrêté nañ bu yàgg te am nañ yaakaar dina pare. Incha Allah.
Ok, muy Baye Abdou nga xam ne atelier bi moom mooy borom. Voilà, xool gars yi, ana Moussa daa génn fii mooy atelier Moussa. Voilà, kii nag, kii moom mooy le grand patron. Ah, Salifa ngi nii nga xam ne mun naa wax ne ndaanaan bu mag la ci marché bi. Salifa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Satamba.
Tey moom dama leen a bett de.
Waaw, tey moom ñoo nga sa kër moom, ñoo nga sa kër moom. Fii moom sa kër la moom, parce que soxna fi lay liggéeyee. Kon tey sa kër la. Jërëjëf, jërëjëf.
Salifa, gis nañ la nga yor benn tissu. Tissu bi nu mu tudd?
Waaw, yi mbasin riche yi rek la, mooy mbasin riche la rek. Moo xew léegi quoi, moom la ñuy ñaw, moom la ñëpp di ñaw, mbasin riche. Waaw.
Da nga koy dagg fi mu ne nii?
Waaw, fi mu toll nii dama nekk si corote ko, fi mu toll nii dagg ka. Si laa nekk nii waaye.
Mais Salifa, tey jii nii ñaw yi nga jël, yaakaar nga ne dina pare balaa Tabaski?
Waaw, fi mu toll nii ñaw yi bari na, parce que li tax moo mën a bari na mooy que ne actuellement sax arrêté nañ jël ñaw. Waaw, actuellement nii arrêté nañ jël ñaw parce que ñaw yi dafa bëri, ñaw suma ñaw simple yi dafa bëri, moo tax arrêté nañ jël ñaw yi parce que bëgguñu client yi mer. Bëgguñu client yi mer. Mais man gis naa fi ay tailleur yoo xamante ne sax ñu ngi jël ay ñawu jàmbur di ko dagg, bu ñu ñëwee waaw du pare quoi, du pare, mais dañ daan dagg naa ko, mais il faut nga xaar. Mais noonu la ñuy mujjee bàyyi seen ñaw boo Tabaski gi passé quoi. Waaw, loolu moom suñu système la. Mais man loolu du ma ko def man.
Ah, doo ko def.
Déedéet, déedéet, parce que boo xoolee tey ji actuellement ni marché Bambilor, maay doyen marché Bambilor. Maa góor gi sax ñoo fi doyen. Kon war nañoo wane un bon exemple boo xamante ni xale yi si la ñuy jaar. Loolu moo tax daal dañuy jubal rek, dañuy jubal rek. Tey suba sax de sa xarit Vieux Mbaye mu ngi ma fi mu toll nii Baye Sall mënu ma naa ma nag actuellement arrêté naa jël ñëw parce que bëgguma ko ma taxaw di ma wax dara sama kanamu doom. Tamit noonu la demee, xale ba si ñëw si biir sama doom la. Kon bëgguma wax kenn lu mën a xari fi daal. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Loolu moom vraiment lu rafet la te idée bu noble la. Nit ki laaj na looy def lu ne nga am loo ciy sóor wala loo ciy rus. Mais maam Salifa, xar yi ni mu chéré, mbaa ñaw yi chéré wul noonu?
Waaw, xar yi moom wax dëgg Yàlla cher na. Ñëpp xamoon nañ xar yi dina cher parce que ni mu daan mel melu ko. Kon il faut mu cher. Ah, ku mu Yàlla may daal na wut télé wut yar. Bu ko Yàlla defee daal dina si def jàmm.
Mais ñaw yi mbaa chéré wul noonu?
Waa, ñaw yi moom métti na su ñun la méttee, ñun tailleur yi. Parce que dañuy jéem a yokk, mais client yi ñëw war na la si laa bokk, il faut nga defal ma nangam, yoruma. Comme dëkk bi, gis nga dëkk bi ni muy doxee. Parce que kay kenn yorul. Kenn yorul fi mu toll nii, gis nga kenn yorul. Kon mituwaay dëkk bi moo waral loolu. Dañuy ñëw ne lii laa am, il faut nga ñawal ma, parce que il faut nga ñawal ko parce que sa mbokk la wala sa dëkkandoo bu yàgg ak yow la. Kon il faut nga jàppale ko si li mu wax noonu. Waaw, noonu la fa demee daal.
Jërëjëf maam Salifa, kon ñun ñu ngi continuer ah.
Baax na, jërëjëf.
Ñoo ngi xuus, jaajëf. Voilà, continuer ba léegi fii xanaa mercerie la. Voilà, benn atelier ngi nii, kii mooy Ibrahima Ka. Ibrahima Ka ngi nii, Tafa. Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay za.
Waa Ibrahima, tey MPROD TV moo leen seet si tey jii ngir waxtaan ak yéen ci mode Tabaski yi, ah, waxtaan ak yéen ci ñaw yi. Gis na yaa ngi nii tim sa table di dagg, ndax li war a pare lépp ci Tabaski gi dagg nga ko wala daggagoo ko?
Waaw saa li war a pare yëpp dagg guñ ko de, waaye xaaj bi xaajaat bi dagg nañ ko. Waaw.
Ok, yaakaar nga ni ñaw yi dina pare balaa?
Incha Allah, bëgg nañ daal balañ ne suba la Tabaski ñu pare. Incha Allah rabbi.
Mais Ibrahima, ban heure ngay xëy, ban heure ngay wàcc?
Man maa ngi xëy 9h30, wàcc 4 heures du matin wala 3 heures du matin.
Mais clients yi xanaa léegi arrêté nañu indi tissu de, wala ba léegi ñu ngi indi?
Waaw, xam nga tamit tailleur moo demee noonu. Yenn saa yi nga am ay clients yoo xamante ne début bi lañ lay wax bàyyi ma place, léegi dañuy dem ba fin bi lañ indi la seen i ñaw, doo leen mën a wax déet, mais da nga koy wàññi nag. Bu fekkee ñetti ñaw la, nga ne la ñaar laa mën a jël wala benn, yi des après nga bàyyi ko mu dem. Noonu lañ koy liggéeyee. Mais nag ñu ngi ñëw ba léegi moom, mais nag ñi nga xamante ne ñoo doon wax na dañuy ñëw, ñoo ñooy bàyyi place, mais ñu bees moom ñëwul.
Mais Ibrahima, lii dal tailleur yi, maanaam tabaski jot seeni ñaw pare, ñëw di la toogu, di la taxawu, di la kii yooyu, loolu mos na laa dal?
Waaw, mos na ma dal benn année. Waaw, ma yaakaar naa su ma jumul 2018 la ma mas dal. Mais boobu ba léegi moom am naa ay solution yoo xamante ne moom laa koy liggéey. Waaw, parce que boobu dafa fekk fii ndox mi xam nga xaw a taa, liggéey bi xaw a yàqu. Donc te ñoom duñ comprendre loolu. Waaw, année boobu rek la mas dal, mais à part année boobu moom am naa ay solution yoo moom laay liggéey yoo xamante ne du ñëw jàmm du tardé moom, wax dëgg Yàlla.
Ca merci beaucoup. Mu nekkoon Ibrahima Ka di maître tailleur. Di war a jàll nag ci keneen. Tey jii nii MPROD TV ñëw dugg ci marché Bambilor di doxantu, di waxtaan ak tailleur yi ci mode tabaski gi, nan lañ koy waajalee. Kii ngeen gis ni moom mooy le grand tailleur di Dibéeru, ba pare di chargé de mission du ministre Omar Gueye. Yàlla def mu bi fii atelier ci Bambilor. Dibéeru, ñu ngi lay nuyu.
Bon, maa ngi lay fay bu baax, Satamba.
Dibéeru, tey ñu fekk la ci sa atelier. Gis nga ñaw yi mu ngi nii bari, yaa ngi yor sa ciseau di dagg. Est-ce que ñaw yi dina pare balaa tabaski?
Bon, waaw, njort nañ ne am nañ njort bu rafet ne ñaw yi dina pare. Waaw, bon, xëy na tabaski moom dafa bokk ci événement yi gën a rëy ci Sénégal. Ñun dañ koy dund bu baax, moo tax bu jotee rek presque dañuy fanaan ay 25 jours, un mois dañ koy fanaan, nekk ci di liggéey pour ñëpp ñu mën a satisfaire suñuy client. Ci loolu daal la ñuy xëy suba ak ngoon. Ñun daal fii la ñu nekk actuellement, demuñu fenn fii, waaw.
Mais ba léegi Dibéeru mu ngi jël ay client wala Dibéeru arrêté na jël?
Bon, arrêté naa jël nag, mais ñi may jël am na benn benn yoom te mënu ma leen ñàkk ba ñu jël, parce que dañu bokk ci man quoi. Bu événement amul, dara amul, dañuy ñëw ci man. Kon bu événement ñëwee ñu yéex a jot seen xaalis, dama leen di préparer seen place. Moo tax ma leen di préparer ñoom, bu ñëwee rek dama leen jël ñawal leen. Aha, noonu la demee.
Sànq Ibrahima Kam mu ngi brossé ndox mi nga xam ne difficulté yi ngeen daan am fii ci marché bi. Est-ce que loolu sóor ngeen ko?
Bon, waaw, bon, particulier maa ngi nuyu Ibrahima Ka, muy délégué marché bu Bambilor, muy nit ku am pas-pas ci marché bi. Marché bi nag dafa nekk loo xamante ni ñun dañ fee doyal quoi, très sincèrement, parce que mënatuñ fee dund, dañoo amul feneen quoi. Vraiment environnement bi fii ñu nekk nii baaxatul, yàqu na, te vraiment mënatuñ fi dara. Collectivité territoriale bu Bambilor moo ñu war a dimbali, quelle que soit la situation, parce que fii chaque jour ay promesse, ay promesse. Il faut aussi ñu def benn vraiment benn liggéey bi. Heureusement ba ñu ko joxee suñu benn frère et marché muy Baye Waly, ñu yaakaar ci moom lu bari, ñu yaakaar ne moom aussi dinañu jàppale ci marché bi pour ñu quitter fii, ñu defaral ñu fële ci kaw, ñu dem foofu mën a defar suñu atelier ba mu rafet. Fii mënoo fee defar dara, yenn nit ñi sax da ngay rus ñu ñëw fi, da ngay obligé dem seen kër jëli leen pour nga bañ ama nit ku ne nit la quoi. Mais vraiment collectivité territoriale bi, li ñuy xaar ci moom depuis presque 10 at ñu ngi topp ci ginnaawam, nañu defaral marché, ba léegi dara sottiwul. Nañu dimbali quoi, vraiment marché soxla nañ ko.
Très bien di Dibéeru, yéen a ngi dégg ñoom difficulté yi nga xam ne moom la ñuy am ci marché bi tout le temps, di am yaakaar ci collectivité territoriale bi ngir ñu jàppaleen ci marché bi, soit ñu jëlee leen fi yóbbu leen feneen, wala soit ñu aménager ko ba mu baax, ndax dañuy soxla exposer seeni ñaw. Ba léegi mënuñu ko. Man daanaa la gis ci ay défilé sax ngay indi ay ñaw yu bari di ko wane ñuy défilé.
Ba léegi maa ngi am ay collection yu bari bëgg a exposé, mais doo mën a exposé parce que atelier bi xat na. Et puis vraiment ñun daal, man bëgguma dem feneen te dama bëgg rester Bambilor, parce que 16 ans maa ngi Bambilor, Bambilor laa xam, te damaa bokk ci doomi Bambilor, te lépp lu ma am te yokk Bambilor moom ma ko gënal. Jàngal naa fi ay doomi Bambilor, plus de huit jeunes ñoo ngi ubbi seen atelier, ñu liggéey liggéey bu am solo. Kon nag man dama intégré ci développement wu Bambilor. Kon tey ji doomi Bambilor la, lépp luy jëmale Bambilor ci kanam ci laa bokk. Maa ngi lancé benn appel bu solennel boo xamante ne nii fépp fu doomu Bambilor nekk ci àdduna, na nga bàyyi xel Bambilor. Bambilor soxla na ay doomam, gox bi soxla na ay doomam. Nañu xam ne réew mi suñu waajur yi liggéeyal nañu, bàyyil ñu fi, ñoom seen jaan wàcc na, mais ñun nañu fexe ba ëllëg bu suñu doom yi sonn, te loolu nag ñun ñoo koy préparé depuis léegi. Satamba, vraiment maa ngi saluer aussi yow sa taxawaay ci biir Bambilor. Bi ma fi ñëwee ba léegi acteur de développement nga, te tànk bi nga dëggoon ba tey fa nga ne. Kon ñu ngi ñaan Bambilor, yàlla na Yàlla bokk Bambilor bokk ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a avancé. Maa ngi nuyu à passage waa Noflaay bi nga xam fa laa dëkk, moom mooy ak seen chaîne bi MPROD TV. Maa ngi leen di ñaanal aussi mu nekk chaîne bi nga xamante ni moom la Sénégal yëpp di gën a seetaan. Yàlla jël pee ci seen yëpp, incha Allah rabbi. Vraiment kontaan naa, maa leen di encouragé. Dëkk dagg xëcc bu daggul dikk, te dëkk bànneex boo gis ci àdduna yoon wa dafay diis. Boo leen muñee di ngeen bànneexu, boo leen muñu nag doo leen bànneexu. Kon muñ leen bànneexu. Kontaan naa bu baax a baax.
Dibéeru, merci beaucoup, merci Dibéeru, jërëjëf. Dibéeru di grand maître tailleur, yàgg ci lool comme ni mu ko waxee. Waaye daal yaakaar naa ne ñi ko war a dégg dinañ ko dégg te dinañ leen jàppale, incha Allah. Ba léegi ñu continuer doxantu bi. Jaajëf Dibéeru, merci.
Ñoo ngi nii taxaw ak Mamadou Sow ci balade bi nga xam ne moom la ñuy def ci marché Bambilor, seet tailleur yi. Kii nag, c'est un grand maître tailleur, moom it nekk fii ci marché Bambilor, muy Mamadou Sow. Mamadou Sow, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay saa.
Waaw, tey jii ñu ñëw fekk la fii sa atelier. Mamadou Sow, ñaw yi fan la toll? Est-ce que ñaw yi dina pare balaa ñuy tabaski?
Waaw, loolu day la ñuy ñaan Yàlla, parce que ki jël engagement jël ay ñawi jàmbur, su sañoon boom bu fekkee ne Yàlla may na ko wér rek, ah, ñaw yi mu pare si temps. Loolu lañ bëgg ñun ñëpp, tailleur yëpp, Yàlla na leen Yàlla mottali seen ñaw yëpp pare si jàmm ak salaam.
Mais clients yi ba léegi ñu ngi indi ñaw yi wala arrêté nga?
Waaw, man moom arrêté naa, mais clients yi moom ba léegi ñoo ngi lay indil ñaw. Mais nag dina am ñenn ñoo xam ne doo leen mën a arrêté, parce que ki nga xam ne lu mu sol yow yaa ko ñaw. Ah, bu ñëwee ba ne suba la tabaski sax, bu indee tissu il faut nga ñaw. Loolu moo ñuy sonal nag ñun souvent, ñun tailleur yi. Parce que souvent bu fekkee ne nit ki tout le temps yow yaa koy ñawal, ah, moom li mu la mën a dimbalee mooy mu teel laa indil ñaw. Mais su ko teelulee indi nag, ah, bu ñëwee doo ko mën a nekk du ma la ñawal, parce que bu subaa da nga koy soxlawaat comme li mu la soxlaa tey jii. Su fekkee nag client bu bees la boo xam ne dafa dem di wër ku ko ñawal, moom bu ñëwee jamono bii mënuñu kaa ñawal. Mais nag bu dee client boo xam ne yow yaa leen liggéey ensemble, mënu la ñëw di la jox liggéey tey jii parce que ñëpp la soxla, nga ñëw taxaw ne que non non, du ma la liggéeyal. Kon jarul woon moom muy ut nit. Mais su ñuy ut nit bés a tax. Kon bés boobu nag moom moo ñuy sonal sonal goo xam ne parce que dañuy bëgg suñu nitu démb mu kontaan si tey, bu subaa tamit muy mën a àndaat ak moom. Loolu nag mooy sonal tailleur yëpp. Vraiment loolu nag mooy engagement. Loolu mooy waral ñuy fanaan si atelier yi, parce que duñ bëgg suñu kàddu mu dañ. Waaw, souvent loolu mooy.
Mais boo xëyee ban heure ngay wàcc?
Maanaam bu ñu xëyee, man su ma xëyee 9 heures, fi laay nekk, atelier laay nekk ba 3 heures du matin. Ma soog a dem ñibbi. Su ma demee ñibbi tamit 9 heures incha Allah ma jóg sanguwaat ñëwaat atelier ba 3 heures du matin. Chaque jour daal man noonu laay liggéeyee.
Mais ñawu góor yi ak ñawu jigéen ñi, ban moo ëpp ci li ngay recevoir?
Man ñaw góor moo ëpp sama liggéey. Mais nag dinaa jël ñawu jigéen, parce que ki lay ñawloo ñawu góor moo lay ñawloo ñawu jigéen. Waaw, souvent nag ñawu góor nag moom moo ëpp si événement si ñun. Bu dee ñeneen ñi nag, am na jigéen, am na tailleur yoo xam ne si ñawu jigéen la ñuy ëppale que ñawu góor. Waaw, mais bu dee man nag ñawu góor mooy ëpp sama liggéey que ñawu jigéen, mais nag dinaa am ñawu jigéen. Waaw, parce que ñun may joxe ñawu góor noonu lañ may joxe ñawu jigéen.
Ok, mais association marché bi, bu am ngeen association?
Waaw, amoon nañ.
Est-ce que am ngeen idée waxtaan ci marché bi, bu nawet jotee ni muy inondé, en place yi ngeen nekk ni muy amee ndox, est-ce que yooyu yéen a ngi ciy réfléchir?
Waaw, parce que bon, marché bi amoon am na bureau. Parce que suñu président mooy Ibrahima Ka. Am na fi président muy Jibéeru, am na trésorier muy kii, muy Moussa Mbengue. Ah, adjoint trésorier bi Awa Ndoye la. Ah, ñu am président d'honneur muy Baye Diène mi. Waaw, muy Maguette Diène, Baye Diène mi quoi. Waaw, moment boobu nag ñun ñëpp nag ay membre lan nekk si biir association boobu. Mais association chaque jour dafay am loo xam ne moom moo koy yëngal, am loo xam ne mooy tax muy nelaw. Jamono yi nag ñun suñu marché dafa nelaw. Ndax li tax mu nelaw mooy ñun jigéen ñi, ñun wax ñoom ñoo nekkoon fii. Jigéen ñi nag Yàlla def na monsieur le maire am na possibilité yóbbu leen faneen ba ñoom seen solution réglé na. Mais ñun suñu solution ba léegi réglé wul. Li tax suñu solution réglé wul mooy dañ ne woon marché bi après ñun dañuy tabaxal ay cantine si kaw. Loolu moo nekkoon suñu donnée. Mais ñun leer na ñu ne données yooyu changé na, parce que commune bi ni mu demee ñun ñëpp xam nañ ko. Kon données yooyu forcément dafay changé. Kon marché bi instant bi li ñu war a def mooy ut fi solution. Solution bi mooy lan? Dañuy ñëw ñu toog ñu waxtaan. Ñun ak kilifa gi fi Yàlla teg. Kilifa googu fi Yàlla teg nag, ñun Yàlla def na ñun ak moom ñoo ànd di liggéey. Mais nag xam nga yëfi groupe rek, am na lenn loo xam ne boo ko dégagé rek ñoom dañu am lu ñu gisee. Te yow doo bëgg loolu mu dañ sa digganteex nit ki wala sa digganteex moom. Kon boog am na lenn loo xam ne il fallait ñu def ko, mooy lan? Ñu toog ñu waxtaan, ñu trouver solution. Mais lii ñuy liggéeyee nii du solution, parce que bu nawet jotee ñun ñii ñëpp suñuy kër la ñuy dellu. Dem liggéeyi ba nawet bi jeex ñu delluwaat si atelier bi, parce que atelier bi mën ñu ko bàyyi, parce que fi lañ ñu xamee. Kon atelier bi ñun buñ sañoon fi la ñuy nekk 12 mois sur 12 mois, comme ni mu fi daa nekk bu jëkkoon.
Mais instant bi nag marché bi moom mel na noo xam ne bu nawet jotee moom dañuy génn marché bi, te loolu baaxul si ouvrier, baaxul si borom kër. Te ñun ñii ñëpp ay borom kër yu ndaw la. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma doon donné si marché bi.
Fi ne fi may jeexalee mooy est-ce que sa moroom yi nga xam ne ay tailleur lañu di jël ñaw yu bari ba après tabaski wala bésu tabaski dañ leen di poñe, ñooñu loo leen di wax?
Waaw, xam nga nit ki nag si liggéeyam neexul a dicté lii nga war a def. Parce que ki jàng métier ba yor palaasam, neexul a taxaw ne ko lii nga war a def. Mais am na yenn yoo xam ne baaxul, mais am na yenn yoo xam ne tamit benn côté da nga ko koy nangul. Parce que nit ku nekk moo xam ne muy toja bopp gën a xam si biir palaasam. Mais nag yenn yi tamit di nga ko séq ak nit ba nga xam ne leer na boo tàllalee ñawam du la wax dara, parce que yàgg nga ko ñawal wala moom après tout le temps après nga koy ñawal. Kon moom loolu noonu lu mu yàgg dund la. Kon boog loolu noonu nit ki fu muy toll, mais nag nit ki sa diggante cër ak doomu aadama am na leen loo xam ne nit waru la ko wax si sa liggéey. Kon li la koy permettre nag mooy li nga ko wax nga fexe ba respecté ko, moom tamit li mu waxanteex yow mu respecté ko. Loolu mooy mu jox la cër nga delloo ko cër. Mais am na nit ñoo xam ne nag ku si nekk ak ni nga yaroo ak li nga xam li ngay dundee, moo tax ma ne ku nekk daal moo xam ne muy toja bopp gën a xam.
Ku nekk moo xam ne muy tojee bopp dina xam. Mamadou Sow, ñan ñooy sakkal yow?
Man Diallo, Dem, Caam, ba bëri na daal.
Léegi ñooñu yow loo leen di wax ci tabaski gi?
Tabaski ñu def ndànk, ñu def ndànk. Parce que macaroni bi bëri na, soble bi bëri na, nan def ndànk rek.
Jërëjëf, merci beaucoup. Mu nekkoon seen balade, ñu ànd ak MPROD TV dugg ci marché Bambilor, seeti commerçant yi, seeti tailleur yi, waxtaan ak ñoom nan la ñuy waajale tabaski gi, ndax ñaw yi dina pare avant tabaski gi. Dégg ngeen tailleur yi li ñu wax, commerçant yi tamit ñu leen doon xamal ne ñoom it njaay mi indi nañ ko, wàññi nañ ko, defuñu ko comme ni ñu def xar yi. Kon nag mbokk yi, marché Bambilor a ngi noonu ak MPROD TV, jaageen jëf.
MPROD TV, la chaîne du renouveau.